Audu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin, wa alihi wa sahbihi dawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñoo ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a sell, muy nuyu lislaam. Di sant Yàlla nag sunu borom bu baax, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, di sant Cheikhana al Xadim. Gannaaw bu loolu jàllee nag, noo ngi ñëwaat comme niñ ko baaxoo di defee rek ci fan yi, ngir di soññe, di soññ suñu bopp, tey soññ bokki taalib yi nga xam ne Yàlla daf leen a def ñu aju ci nun ci yoonu Sëriñ Tuubaa. Ñu soññ leen rek te fàttali leen li nga xam ne ni mooy liggéeyu jumaa ji, nga xam ne Yàlla def na altine bii tolloog le 1er septembre ci lañ koy war a yóbbu, war ko jébbale. Kon nag ñu ngi soññ suñu bopp, di soññ bokki taalibe yépp. Ku joxe gudd woon da nga joxe comme niñ ko baaxoo di waxe rek, bañ a bàyyi ba date bi jàll ngay doog a joxe, ndax su boobaa xaj na ak jotug man di ko yóbbu mën nañ ko ñàkk. Kon nag ginnaaw watul na ci ab date, ñu fexe ba lañ cay àgg rek, ku yor soo sa sabab ko joxe nga joxe ko. Kon loolu lu am solo la, ñu ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññ bokki taalibe bi yépp, di wattandikoloo sunu bopp tey wattandikoloo taalibe yépp it ci al buxlu. Buxlu mooy nay. Waaw, maanaam Yàlla jox la alal, mu leer la naññ ne lii Yàlla moo la ko jox ba noppi, la la ci Yàlla sant doo ko def. Loolu jullit bu ne war na koy wattandiku, ndax loolu lu ñu ŋàññ la ci lislaam. Wa man yuuqa shuhha nafsi fa ulaika humul muflihun. Dëgg la sax, bakkan Yàlla da ko mooñaale, mu mel ne day bëgg alal. Wa uxdiratil anfusu shuhha. Waaw, day mel ne waxtu wu nekk rek nay day teew fi kanamu bakkan. Waaw, ba tax na kon loolu doomu aadama baaxoon na di ko def, waaye nag malke ne mi ngi koy def, waaye du lu Yàlla gërëm, du lu Yàlla bëgg. Ndax gis nga ni mu ko waxee ci aaya boobu, ku Yàlla fegal sa nayuk bakkan, yow de da nga xam ne ci ñiy taxe ëllëg ngay bokk. Ba muy tagg maanaam lansaar yi ak muhaajiroon ci Alxuraan, gis nga loolu la wax foofu: wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma utu wa yuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim qasaasa. Waaw, da ngay xam bu baax sax ne lii xaj na yaa ko moom, bëgg nga ko, waaye jox ko sa moroomu jullit léeg-léeg sax moo lay gënal yow nga tey ko. Nga xam ne yow daal, ñoom daal Yàlla dimbali woon na leen ba sox moom nekkul woon ci ñoom, moo tax Yàlla tagg leen noonu ci Alxuraan, wax ne nag koo xam ne sa soxuk bakkan Yàlla fegal na ko, kooku danga bokk ci ñiy taxe. Kon nay baaxut, lislaam daf ko ŋàññi, lislaam daf ko bañ. Wax na ko ci aaya yu bari: alladina yabxaluuna wa yaamuruuna nnaasa bil buxl wa yaktumuuna ma aatahum allahu min fadli. Waaw, xam nga loolu yow nay dafa am ñoo xam ne dañuy nay ba noppi di woo nit ñi ci nay. Loolu moom moo gën a te yées. Waaw, bu ñuy def lu baax, yow da nga cay ñàkk paseef, doo ca, da ngay lànk bañ caa def ba noppi, wala bitiku ña ca bëgg a def sax nga di leen wax ay baat yoo xam ne nii mën nañ caa jaare sax, ku ca dëgërul mën ngaa far découragé, bañ a def lu baax. Loolu ci jikko yu gën a bon, ci jikko yu gën a bon nga xam ne Yàlla da ko ŋaññi ci Alxuraan, ci la bokk. Nay ba noppi di digal nit ñi ak nay. Yàlla jox la ngëneel, nga war caa mën a yëkkati def ci Yàlla ba noppi nga di ko denc, di ko nëbbu. Loolu lu doy waar la. Te gis nga la ci Yàlla wax ci Alxuraan nam leen tëkkoo. Waaw, wallazina yaknizuuna zahaba wal fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi azabin alim. Waaw, Yàlla jox la wërsëg ba noppi nga di ko denc, di ko dajale rek te doo ko def ci yoonu Yàlla, ñooñu day bu ëllëgee mbugalum Yàlla rek moo leen cay ñeel. Kon loolu jàpp naa ne jullit bu ne war na di ko wattandiku. Soo joxee sa alal ci yàllaat, nga fexe ba bañ koo yàq. Waaw, mooy yaa ayyuhal lazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza.
Joxe ba noppi mel ne da ngay yëg ne lii yaa ko def, loolu it waaw kay. Moo tax Sëñ Tuubaa da ko wattandikuloo ci ay bayit yu bari. Fal takunil a'malu fil uyuni xalilatin yaa qawmi kulla xiini. Li ngeen di def ci lu baax nay doon lu xeebu ci seeni bët. Waaye xam nga def lu baax ba noppi wala defal nit lu baax ba noppi wëlbatiku di ko waxaat ci saw làmmiñ, bu dul woon man nangam, bu dul woon man lii du jag nangam, loolu it jullit bu ne war na di ko wattandiku. Te xam ginnaaw yow alal ji Yàlla moo la ko jox, su neexoon Yàlla alal jooju doo ko am, kon defaat ko ci Yàlla rek te Yàlla tax. Waaw, moo tax wa ma tunfiquuna illa ibtigaa wajhillah. Waaw, li ngay joxe danga caa war a sàkku ngërëmul Yàlla. Waaw, danga caa war a sàkku ngërëmul Yàlla, waaye waroo caa yëg sa bopp, waroo caa gis sa bopp. Soo ko defee rek jëf ja day daal di yàqu. Moo tax Yàlla di ko wattandikuloo ci Alxuraan ne bu leen yàq lu baax li ngeen di joxe, moo xam muy sarax, moo xam muy la ngeen di saraxe wala la ngeen di def ci lu baax, bu leen ko yàq ci man. Waaye lu ngeen di joxe ne Yàlla tax. Nga gis ñi nga xam ne noonu la ñuy def, Yàlla nam leen na mu yëkkatee seen jëf ci Alxuraan. Wa mathalu allazina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa mardatillah wa tathbitan min anfusihim kamathali jannatin bi rubatin asaabaha waabilun fa aatatu ukulaha difayni fa in lam yusibha waabilun fa tallun. Waaw, day barkeel ndax lu mu néew néew donte da nga koo def ci bërëb bu tunde bu kawet, teewut ala kulli xaal bu ca taw daanoo rek, bu ca taw amee lu taw ba néew néew rek Yàlla da koy barkeel. Waaw, su ko defee su ay moroomam daan meññ benn, moom bu ñëwee day meññ ñaar ba ñett ba ñeent. Waaw, ala kulli xaal fa aatatu ukulaha difayni. Loolu nag la ko def mooy ginnaaw yow li ngay def Yàlla moo tax Yàlla da koy barkeel. Waaw, gis nga wax na ko feneen ci Alxuraan ne ñi nga xam ne dañuy jël seen al masalu allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yasha. Waaw, ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, mi ngi mel ne nga jël aw fepp rek ji ko ci suuf, fepp woowee daal di saxal 100 fepp. Kamasali habbatin anbatat sab'a sanabil. Waaw kay, wenn fepp daal di saxal juróom-ñaari gub, te gub bu ci nekk fii kulli sunbulatin mi'atu habba, benn gub bu nekk day am 100 pepp. Xam nga loolu day daal di bari, da ko ci misaal waaye sax day ëpp loolu. Kon jël sa alal di ko def ci lu baax, di ko def ci yoonu Yàlla, Yàlla da ko santaane te Yàlla da ko gërëm, waaye bañ koo defit. Waaw, wala boog ña koy def nga di leen ña nga xam ne ñoo ko bëgg a def nga di leen aaye loolu, wala boog def ko ba noppi di gis sa bopp ci loolu lépp dafa doon loo xam ne Yàlla daf koo bañ. Lim bëgg daal mooy ngay jël ci sa alal, waaye booy jëlee da ngay jël ca la ca baax te bañ a jël la ca bon. Waaw. Anfiqu min tayibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard. Waaye gis nga, wala tayammamu alxabiisa minhu. Waaw, bul jël la ca gën a bon nga di ko jox Yàlla. Nga xam ne yow boo lebaloon nit bor mu lay fay lu mel noonu sax, yow doo ko nangoo jël, lu ne nga dangaa dem ba ñàkk pexe. Waaw, xam nga kon wax dëgg Yàlla booy jox Yàlla bul seet lu mel noonu nga di ko jox Yàlla, waaye da ngay seet la baax nga jox ko Yàlla. Kon loolu lépp dafa am solo. Te ala kulli xaal saytaane moom mi ngi ci wetu nit, am noonam la. Saa yu taxawee ngir bëgg a def lu baax rek day mel ne da ko koy ñàngalal, mu mel ne lu baax loolu bu ko defee da koy jural ak ñàkk. Wa seytaane ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahsha, da leen di dig naa leen xii bu ngeen génnee alal joxe lii de yii da ngay daal di ñàkk de, yow day nangam. Te fekk Yàlla moom wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadl, Yàlla moom dalay defal ca la ngay joxe ak njégal, dala cay defal ak yokkute. Kon jox Yàlla sa alal lu am solo la ci lislaam. Wa ma tunfiqu min xayrin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Lu ngeen def ci lu baax rek Yàlla dana leen ko fay bu ëllëgee. Waaw, alladina yunfiquna amwalahum bil layli wan nahaari sirran wa alaaniya fa lahum ajruhum. Waaw, la ngay joxe ci lu baax, moo xam guddi la, moo xam bëccëg la, moo xam lu ne fàng la, wala nga di ko nëbbu, lu mu ci mën a doon rek, ala kulli xaal loolee Yàlla du la xaañ yool ba, ala kulli xaal Yàlla du la ko fay. Kon def ci lu baax dafa am solo. Kon moo tax ñuy indi aaya yooyu yëpp ngir soññee rek. Waaw, lañ ci jublu. Ginnaaw nag ci jumaa ji la jëm, la ñuy jël di ko def ci lu baax mu jëm ci jumaa ji. Ah, am na solo nag, day am solo bu ko defee di leeral mbooloo mit ñuy xam jumaa ji importance boo xam ne am na ko ci yoonu murid, ndax Sëñ Tuubaa ci boppam ci aama wam sachin.
Tolloog di doon 1346, xam naa ci mujj gi la. Waaw, wax na ci ki nettali wax ji, nee na jotaay boobu maa ko fekke, di sëriñ Silla. Nee na sëriñ bi dafa wax lii, dafa wax ne: inna masjidi allazi sa yubna fi manzili Tuuba, man shakka fi irtifaaci binaihi wa fi tamaami xidmatihi li taassuri asbaabihi wa qillati alaatihi faqad shakka fi llahi taala. Waaw, sama jumaa ji nga xam ne dañ koy, maanaam dañ koy tabaxi ci sama kër gi tudd Tuuba. Nee na sama jàkka jooju, sama jumaa jooju day kuy sikk sàkka ci ne liggéey ba Yàlla dana ko matal, maanaam ala kulli xaal jumaa ji dana taxaw ne sojj taxaw, liggéey ba dana àgg. Kuy sikki sàkk ci loolu ngir rek yaakaar ne fi àddina toll wala fi nga xam ne fi la jamono ji toll, defar lu mel noonu, taxawal lu mel noonu day jafe, ba tax nga ciy sikki sàkk naan: ah, est-ce que jumaa ji dana taxaw, est-ce que liggéey bi dana àgg, nangam ak nangam, wala jumtukaay yu koy defar néew, ba tax nga jàppe ne jumaa ji moom du taxaw, du àgg. Nee na kuy def loolu, kuy sikki sàkk ci loolu day yaa ngi mel ne kuy sikki sàkk ci jëmm Yàlla ji. Waaw, xam nga loolu lu garaaw la. Waaw, loolu maanaam lu doy waar la, day mel ne yaa ngi sikki sàkk ci Yàlla. Waaw, loolu waxi Sëñ Tuubaa la. Mu dellu teg ca ne: li annahu a'taanihi rabbi xiina kuntu atlubu lil ayaali ma bi aydihim min al ayaadi wa araanihi fa aayantuhu. Waaw, nee na Yàlla moo ma jox jumaa ji. Waaw, jamono bi may jox jumaa ji nag mooy jamono bi nga xamee ne nii maa ngi sàkkul njaboot gi. Waaw, lii njaboot gi yor ci seeni loxo fi mu ne nii ci ay xéewal, nga xam ne jamono bi nga xam ne maa ngi ñaan Yàlla sama borom mu defal sama njaboot ñu ami xéewal. Nee na jamono boobu la ma Yàlla joxaale jumaa ji, waaye yemut ci jox ma ko, waaye daf ma ko wan, ma jàkkaarloog jëmmi jumaa ji nii lépp noppi. Waaw, nee na foofee nga xam ne fa laa doon ñaanee Yàlla, di sàkkul Yàlla ci njaboot gi ñu amee xéewal, jamono boobu la ma Yàlla jox jumaa ji nag, wan ma ko lépp noppi. Waaw, moo tax fa ayantuhu samma. Waaw, wa innama amartuhum bil ijtihaadi fi xidmatihi. Moo tax nag ma digal leen, yéen taalibe yi, ngeen farlu ci liggéeyu jumaa ji. Lii Sëñ Tuubaa moo ko wax, teg ci aaya bi, te mooy li yahlika man halaka an bayyinatin wa yaxye man xayya an bayyina. Waaw, nee na loolu aaya ba Alxuraan la. Waaw, dëgg gi moom nee na fàng leer na. Waaw, képp koo xam ne nag ginnaaw leer na, nangu ngaa topp dëgg ga, daal di xam ne lii mooy dëgg, nga wéy ci dëgg ga, nangu ko, ah, loolu tubaarkalla. Waaye boo lànket, ah, su boobaa boo weddeet, jàpp ne sëñ bi li mu wax wérul, loolu nangam, comme ni mu ko waxee, yaa ngi sikk sàkk ci Yàlla, te loolu xam nga ne la cay juddoo ci ay musiba ki balaa kenn xamul nu mu toll. Kon loolu mooy dëgg, nii mu ko waxee noonu la demee. Mu dellu teg ci lii ba tey, daal ne: wa inna min annaasi man huwa ka ama xaraja min baytihi li takaffuf. Waaw, fa sami'a insanan yusafu bil juudi wal karam wa qasadahu li yanaala min indihi ma yasuddu bihi faqra. Waaw, mu ne nit ñi nag da cee am ñoo xamee ne nii ci misaal dañoo mel ne koo xam ne dafa gumba, gumba gi génn ci këram di yalwaani, waaye ba mu génnee dégg na ñu ne am na nit ku baax koo xam ne daal ab tab la. Waaw, loolu la dégg. Nee na mu daal di dëgmal tag bo kooku nga xam ne ab tab la. Waaw, ngir li ne ci moom gumba gi ci wàllu ñàkk, su demee ca tab boobee mu mën ko fajal ba ñàkk ka dañ. Mu daal koy dëgmal nag dem fa. Nee na fa lamma ataahu laqiyahu al mawsuuf wa nazara ilayhi fa rahimahu lima aayanahu fihi min athari dufi wal juuci wal ama. Bi nga xamee ne moom gumba gi ñëw na ci tab boobu mu dégg, tab bi daf ko xool. Waaw, maanaam dafa dajeeg moom, da ko gàttandu, daat koy xool. Ba mu ko xoolee nag, nee na mu yërëm ko ngir lim gis ci moom, lim gis ci gumba gi ci néew doole, ak lim gis ci moom ci ab xiifaay, ak lim gis ci moom ci gumba gu ne ci moom. Waaw, tax mu daat koy yërëm. Ba mu ko yërëmee nag, mu defal ko lii mooy maanaam fa saqaahu, waaw, bi maa in indahu fartadda basiran. Moom tab bi mi ngi yoroonum ndox, nee na mu jël ndox mi jox ko, nandal ko ca mu naan. Ba mu ca naanee, la ne woon ci moom ci gumba lépp daal di dañ, mu jaare fa di gis moom. Wa xassahu bi nasibin min taamihi fa saara qawiyan. Ñam bi mu yoroon moom tab bi, Mu jox ko ci mu lekk. Waaw, nee na ba mu ca lekkee fa la jaare néew doole gi nekkoon ci moom dañ, mu daal di am kattan. Waaw, xam nga kon loolu am na solo. Nee na wa ataahu bi jazilin min ataihi fa saara ganiyan. Waaw, xam nga jox na ko ndox mu naan, mu jaare fa di gis, mu jox ko aw ñam mu lekk, mu jaare fa dëgër. Nee na mu yëkkati nag ci alal ju mu yoroon jox ko ca, mu jaare fa daal di womal. Waaw, nee na nag summa amarahu yawman bi shay'in huwa gaayatu matlubihi minhu. Waaw, am bis nag ñëw, gumba googu nga xam ne moom la tab bi jaar ak moom fu mu jaar ak moom ak la ma ko defal lépp. Waaw, nga xam ne ngumba te ga ne woon ci moom dañ na, ñàkk ga ne nga nekkoon ci moom dañ na, néew doole ga dañ na, lépp loo xam ne daal jeexit la ci yu jaaw dañ na ci moom, te lépp ka ko dindi mooy jëmmi tab boobu. Nee na bis nag ñëw moom tab bi am lu mu sàkku ci jëmm jooju nga xam ne jaar na ak moom foofu, te nee na la mu sàkku ci moom nag mooy li nga xam ne moom kese kese la bëgg, maanaam mooy li gën a rëy daal ca la mu bëgg. Waaw, mboolem lu mu bëgg daal moom tab bi, loolu mooy li ci gën a rëy. Mu sàkku nag ci gumba gi mu taxaw ca loolee. Waaw, nee na nag ma su boobaa nag fal imtithaalu mutaayinun waajib, wa amma adamul imtithaal maha itaabi fa fihi ma fihi. Nee na nag su boobaa nag ndigal la, ginnaaw daf koo digal moom tab bi, dafa digal kooku nga xam ne jaar na ak moom foofu mu jaar. Nee na nag su boobaa nag topp ndigalul ki nga xam ne moo ko dimbali di tab bi, su boobaa loolu day daal di nekk nag lu war, day daal di nekk lu ràññiku. Waaye nag ñàkk a topp ndigalam loolu ba noppi teg maanaam di ko sonal ci ay wax ak yeneen ak yeneen, ne loolu day li ci ne ci ay mbir yu doy waar kenn xamul nu mu toll. Kon nga gis ne sëriñ bi joxe na foofu aw misaal ci boppam, nga xam ne moom mooy tab bi, joxe na foofu misaal ci gumba gi, mu mel ne nag mooy taalibe yi. Waaw, ba ñu ñëwee ci sëriñ bi, sëriñ bi am na fu mu jaar ak ñoom, dimbali leen, defal leen tawfeex, defal leen li ñu bëgg lépp. Waaw, wëlbatiku nag sàkku ci ñoom ne leen lii day mooy sama soxla si gën a kawee te mooy jumaa ji, kon nag na ngeen ci taxaw. Mais su boobaa nag day war nag ci taalibe yi ñu war a taxaw nag ci jumaa ji, ginnaaw sëriñ bi jaar na ñoom fii mu jaar ak ñoom, wax dëgg Yàlla taxaw ci jumaa ji rek a war. Loolu ab xutbatu lu boo xam ne nii sëñ bi mi ngi ko defoon ci ama wam sachin. Kon ñu indi ko rek ngir laabiri ko taalibe yi ñu war a xam importance bi nga xam ne nekk na ci liggéey bi jumaa ji. Kon nag Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala